Lu yëgle kaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Moom jiiti réew mu yees bu Sénégal daal nay génn génnam gu njëkk ginnaaw bu ñu ko tabbee si bopp réew mu Sénégal. Yëgle kaay yu bëri daal koy yër ndikki tey jii. Enquête quotidien ne ko moom kay boo bëggee dégg dëgg, kàddoom gu njëkk nag gannaaw bañ ko tabbee si bopp réew mu Sénégal, moom Bassirou Diomaye Faye mii daal nay fas yéene wax chantier yi nga xam ni moom la fas yéene teg si bopp réew mi de. Te fi mu ne nii si daar daar ak tembe tembe la ko fas yéene def de. Yëgle kaay bi ne moom président Bassirou Diomaye kay boo bëggee dégg dëgg jamono jii daal nay yëgle nag ab gouvernement bu yees boo xam ni ay sénégalais yi nekk si biir réew mi ak ci diaspora bi ñu ko fas yéene seq de. Te loolee kay si ay fan yu néew kott nag la ko fas yéene daal di amalee. Waaye yamu sax, ndaxte projet yi nga xam ni fas yéene na ko na si daar daar nag day toll nag ci ñeenti ponk. Te ñaareel bi nag mooy daal di jiboole nag askanu Sénégal ngir ñëpp tàbbi xol yi doon benn tey liggéey, ndax projet yi nga xam ne sumboon nañ ko, kon kay loolee faaw mu ànd ak jiboole. Su ko defee nag ñëpp mën a doon benn tey liggéey de. Liggéey kese moo wóor nag. Moom Bassirou Diomaye Faye nag boo bëggee dégg-dëgg kay ci liggéey la ñu jëm nag, ndaxte réew mu Sénégal dafa am ay projet yoo xam ni moo war a soppi xar kanamu réew mi di, ndax urgence yi bari na de. Kon kay faaw ñu juboo suñ biir, waaye du sa yam, ndaxte dinañu taxawalaat tey tabaxaat li nga xam ni moom mooy institution yi de, ndaxte réeroo ak jafe-jafe yi nga xam ni institution yi amoon na ko, kon kay ñu noppi nañ ngir defaraat répp rek. Gis nga leneen loo xam ne yitteel na ma man jiiti réew mi, man Bassirou Diomaye Faye, jàpp leen ne gis nga dinaa woyofal bu baax a baax li nga xam ni moom mooy dundinu askan wi de. Gis nga dundin googee dinañ ko wàññi nag ba mu woyof toll, su ko defee kenn ku nekk si askan wi waaye mu mën a dund si anam gu mucc ayib. Kon kay lii du yàgg dara te ay fan yu néew rek ñu daal di ciy jëm ak lépp loo xam ni moom la askan wi gën a soxla nag dinañ ci taxaw anam gu mu gën a yaatoo. Te gis nga moom jiiti réew mu yees bi di Bassirou Diomaye Faye daal na yëgle nag li nga xam ni moom mooy ay concertation inclusive de, ay waxtaan yoo xam ne dinañ ko amal fii si réew mu Sénégal te duñ ci génnee kenn de. Concertation yoo xam ne kay ñëpp a siy bokk, képp koo xam ni rek réew mi soxal na la di nga ñëw rek ñu toog tey tee waxtaanee li nga xam nii moom mooy njëriñu réew mu Sénégal. Waaye nag ginnaaw kàddu gi nga xam ne yëkkati na ko ndiki démb wañ ko tabbee si bopp réew mu Sénégal, daal nay delloo njukkal bu amul àpp ki nga xam nii moom mooy son leader Ousmane Sonko de. Le Témoin quotidien ne ko gis nga boo bëggee dégg-dëgg kay moom Bassirou Diomaye Faye daanaka wax na programme am nag ci ñeenti chantier prioritaire. Yëgle kaay bi ne gis nga fii ak ay bés yu ñëw moom njiiti réew mu yees bi de Bassirou Diomaye Faye nee na dinañu taxawal nag ab gouvernement bu yees. Waaye gis nga gouvernement boobu noonu, gis nga ay góor yu am jom, yu am ngor ak ay jigéen yoo xam nii jub kocc la ñu def, ñoo nar a seeq gouvernement bu yees bii de. Kon kay gouvernement boobu ñu ngi koy xaar fii ak ay bés yu ñëw de, ndaxte le 2 avril bii nga xam nii la njiiti réew Macky Sall di président sortant war a abale nag daal di jébbalante leen ngay daal di koy jox ki nga xam ni moo njiiti réew bu yees de Bassirou Diomaye Faye. Vox Populi daal di dikk ak ñun ba tey rek ci kàddu yi nga xam ni moom président Bassirou Diomaye Faye daal na koy yëkkati ba tey de, jëmale ko nag ci programme am bi nga xam ni moom la fas yéene teg ci bopp réew mi de, ak yéene bi nga xam ni am na ko nag sa temba tembe waaye ngir soppi jafe-jafe gi nga xam ni askanu Sénégal yàgg nañ koo dund. Kon kay moom président Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii daal nay tourner la page de ngir mën a nag def li nga xam ni mooy réconciliation inclusive ngir tàbbi xol yi def ko benn, ndaxte gis nga réew boo ko bëggee yor te koy jiital te li la soxal mooy développement, kon kay da ngaa war a jéggale. Waaye du sa yem de, gis nga boo jéggalee ba noppi nag ñu daal di toog waxtaan ak si nga xam nii moo soxal askanu Sénégal de, ndaxte loolu mooy développer réew de. Yëgle kaay bi ne moom Bassirou Diomaye Faye daal nay rafetlu de taxawaay bi nga xam ni njiiti réew Macky Sall am na ko ci victoire am bi nga xam nii kenn laam-laameewul na premier tour la génn. Bacary Domingo Mané ay kàddoom si biir yëgle kaay bi ne gis nga discours président de la République bi mënees nay dal xel de, ndaxte dafa di ab discours boo xam ni mën nga see duut baaraamu tuuma ne kii président bu am qualité de, ab président bu ñu mën a jox yaakaar ne mën na soppi xar kanamu Sénégal, ndax kàddu yi nga xam ne moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye fi yëkkati na ko mën nañoo am yaakaar que ne waa jaa ngi ñëw nànk-nànk de te noppi na nag ngir soppi xar kanamu Sénégal. Kon kay ñun am nañu yaakaar bu baax si Bassirou Diomaye Faye. Les Échos yéen kaay dañoo xam ne moom Bassirou Diomaye Faye daal nay félicité président Macky Sall de taxawaay bi nga xam ni moom jiiti réew Macky Sall am na ko de, gannaaw nag ba mu daal di félicité ba noppi tey sargal victoire éclatante du premier tour bi nga xam ni moom président bu yees bi di Bassirou Diomaye Faye daal na koy am de. Moo taxit moom Bassirou Diomaye Faye jamono ji kay boo bëggee dégg dëgg xolam daal nay sedd guy si Ousmane Sonko de. Waaye yamu sax, ndaxte daal nay fësal nag chantier yu njëkk yi nga xam nii ndiki démb la ko xamle de, gannaaw nag sa génnam gu njëkk bañ ko tabbee si bopp réew mu Sénégal. Yëgle kaay bi ne gis nga chantier yooyu boo bëggee dëgg dëgg si ñeenti ponk nag la ko teg moom njiiti réew mu yees bi di Bassirou Diomaye Faye. Yëgle kaay bi ne ko gis nga chantier yi nag ay prioritaire la de, ndax lu jëm si réconciliation nationale daal di jubale askanu Sénégal. Waaye li ko gën a soxal tey soxal ko daar daar kay mooy wàññi nag dundunu askan wi, ndaxte dafa cher ba jéggi dayo. Kon kay lii lu baax la si askanu Sénégal de. Moo taxit askanu Sénégal si boppam ñoo ibbi seeni gët daal di koy.
Teg si kanamu njiiti réew mu yees bi de Bassirou Diomaye Faye, naan mën naam mënu loolee dinañ si xam dara fii ak ay bés yu néew. Moom Bassirou Diomaye Faye kay daal di dalal xelu askanu Sénégal, naan leen ibbu leen seen i gët te tëji seen i nopp, daal ñuy seetaan rek. Gis nga fii ak ay bés yu néew dinañu taxawal ab gouvernement bu yees, te gouvernement boo xam ne lay doon na am góor, dina am jigéen. Te gis nga ñooñee ay nit ñu am gëm-gëm lañ tey am vertu nag, te li leen soxal kay mooy développer Sénégal rek. Réew mu Sénégal kay buñ ne fi mu ne ni boo bëggee dégg dëgg, développement la ñu wax de. Les Échos yéen a kaay dañoo xamal ni moom Amadou Ba bu Benn Bokk Yaakaar daal nay nangu li Yàlla dogal nag, ndaxte ndiki démb sa duwaanu siège bu APR la daal di amale ab ndajam taskatu xibaar, naan ko Bassirou Diomaye, yow yaay président de la République de, ndaxte gis nga tendance yi nga xam ni génn na jamono ji, mënees nañ see sukkandiku ngir wax ni premier tour nga jàll. Kon kay lii dañ koy nangu rek, ndaxte gis nga boo nangoo lu Yàlla dogal doo sonn te sa xol du jeex. Kon kay moo taxit man Amadou Ba daal naay nangu victoire bi nga xam ni moom Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ko nag. Maa ngi nag nuyu askanu Sénégal yëpp rek ak administration bi nga xam ne wax dëgg Yàlla def nañ seen liggéey. Tey maa ngi jégalu nag bu fekkee ne def naa fi loo xam nii ab erreur la de. Walf Quotidien ne ko gis nga Bassirou Diomaye Faye daanaka génne na ab chantier de, ay chantier yu ama am solo la nag: réconciliation nationale, lutte contre la corruption, baisse du coût de la vie. Yëgle kaay bi ne boo bëggee dégg dëgg, moom Bassirou Diomaye Faye dafa fas yéene jubale askanu Sénégal benn par benn ngir ñëpp doon benn, tey fàtte lépp nag, daal di tàbbi xol yi. Su ko defee waay waay ñu jublu si liggéey si réew mi Sénégal. Waaye gis nga lu jëm si mbirum xeexum ger, moom Bassirou Diomaye Faye nee na tel na ma de, ndaxte ger dafa nekk loo xam ni bokk na si lu taal de réew mu Sénégal. Kon kay dinañu def suñ kéntal ay kàttan ngir xeex ko ne mu jigéen bi ba faw, ndaxte ñun Sénégal kese kott rek moo ñu ñor. Waaye lu jëm ci cher bi nga xam ni dafa jéggi dayo lool ci dundunu askan wi, gis nga amul négociation te amul xalaat de. Gis nga dundun gii nu mu chéré ba jéggi dayo, dañ koy wàññi. Kon kay yéen askanu Sénégal mën ngeen a dalal seen xel, ndaxte gis nga fii ak ay bés yu néew rek lépp dina daal di jaar yoon. Waaye si du Quotidien na ko gis nga moom président bu yees bi di Bassirou Diomaye Faye engagé dëgg kay la def, ndaxte chantier yi nga xam ni moom la annoncé ndiki démb nag si génnam gu njëkk ginnaaw bu ñu ko tabbee si bopp réew mu Sénégal, moom président Bassirou Diomaye Faye kay fi mu ne nii daal nay dalal xelu askanu Sénégal, ndax chantier yu am solo yi nga xam ne daal na koy génnee kay mënees nañ si am xel bu dal. Le Quotidien ne ko gis nga première sortie bu juróomeelu njiiti réew mu Sénégal Bassirou Diomaye Faye, daanaka fi mu ne nii moo boot projet bi nag, daal di koy teg si ginnaaw di dem ak moom, te fas yéene koo seq ak ay doomu gor, ay nit yoo xam ni moom Bassirou Diomaye Faye nee na ay góor lañ ak ay jigéen lañ, te ay nit yoo xam ne lañ dinañu yor réew mu de sabami moom na. Yëgle kaay bi ne moom njiiti réew mu yees Bassirou Diomaye Faye, boo bëggee dégg dëgg, def na acte bu nice nag, ndaxte daal nay félicité tey gërëm njiiti réew Macky Sall, président sortant, ak ki nga xam ni moom mooy Amadou, nekk candidat Benn Bokk Yaakaar bi nga xam ni finalement ma dañ koo gagné de. Président Bassirou Diomaye Faye kay boo bëggee dégg dëgg daana leen di tatagal tey sargal leen, moom président Macky Sall ak Amadou Ba. Bés bi le jour na ko moom jiiti réew mu yees bi di Bassirou Diomaye Faye rupture la woote de ak transparence ngir lépp mën a jaar yoon ci doxalinu réew mi, waaye tamit ngir mën a xeex ger fii si réew mu Sénégal. Di bés bi le jour na ko Bassirou Diomaye Faye donte nag daal nay félicité Amadou Ba ak président Macky Sall, waaye gis nga ñoom tamit daal lañ ko koy delloo de, ndax président Macky Sall si boppam moo bind di gërëm tey sargal nag ki nga xam nii moom mooy président bu yees bi di Bassirou Diomaye Faye de, ndaxte daal nay nangu tendance yi nga xam ni génn na te jàpp na ni ay tendance yu favorable la. Lii kay moom moo daal di fal premier tour nag ki nga xam nii moom mooy nitu Ousmane Sonko bi di Bassirou Diomaye Faye. Amadou Ba ne ko dëgg la, Bassirou Diomaye Faye, yow yaa gagné, kon kay doxalal te maa ngi lay ñaanal nag yéen bii daal di woyof tollu de, su ko defee nag nga daal di mottali sa yéene fi si réew mu Sénégal. Ah, lii kay lu baax la. L'As Quotidien ne ko boo bëggee dégg dëgg, Bassirou Diomaye Faye daanaka nay prêter de serment de, ndaxte kàddu yi nga xam ne yëkkati ne ko ndiki démb kay en tant que njiiti réew mu yees bu Sénégal, waaye ginnaaw projet yu am solo yi nga xam nii moom njiiti réew mu yees bii daal na koy teg, dal na xel de, ndax ab président boo xam ne la dañ koo fal si lu matul 2 fan mu daal di teg ay projet ak ay chantier de ngir développer nag tembe tembe nag tey soppi xar kanamu Sénégal daar daar. Lii kay lu am solo la. Libération yéen a kaay di ñëw ak ñun nag si chiffres yi nga xam nii ay chiffres yu jéggi dayoo la de, Bassirou Diomaye Faye daal koy gagné nag si Sénégal ak si yeneen diwaan si bitim réew. Yëgle kaay bi ne boo bëggee dégg dëgg, moom jiiti réew mu yees bi atama ngay toll nag si 44 at, 44 ans la am nag. Fi mu ne nii moo mujjee gagné li nga xam ni mooy élection présidentielle bi de. Waaye chiffre d'écart yi nga xam ni moom Bassirou Diomaye Faye am na ko fii si diwaanu Ndakaaru, yëgle kaay bi ne lu toll nag si 336 000 voix la am fii si diwaanu Ndakaaru de, te lu ëpp nag si 180 000 voix si axe Thiès, Tivaouane, Mbour, te lu ëpp nag si 184 000 voix si diggante Diourbel, Bambey, Mbacké ak li ko wër. Kon kay moom Bassirou Diomaye Faye bi nga boo bëggee dégg dëgg, écart bi nga xam ne am na ko si chiffre Moo jéggi dayo. L'Observateur nag daal di gëstu bu yaatu si jëmm ji nga xam ni moom moo njiiti réew mu yees di Bassirou Diomaye Faye, si jaar-jaaram, si dundinam ak si reebam bi nga xam ni yàgg na kaa sàkku de. Yëgle kaay bi ne gis nga moom Bassirou Diomaye Faye, jaar-jaar bu daw yaram ndeysaan la am, ndaxte dafa nekkoon ab journalier doon xëy si booru maraîcher yu Malika yi nag. Foofu la doon xëy journalier ngir ñu doon ko fay, te si jamono jooju nag si jàng la tolloon de. Waaye génnu àdduna magu papam bi, L'Observateur daal na siy gëstu gëstu bu yaatu de, ak la say xew ak la sa daw yaram yëpp. Moom kay boo bëggee dégg dëgg, yëral L'Observateur rek. Waaye ginnaaw ndaje bi nga xam nii moom jiiti réew mu yees bii Bassirou Diomaye Faye daal na koy dajee ak jabaram di aawam ji ak di ñaaram ji nag, laataa ñu koy teg loxo daal di koy emprisonné, tëj ko si kaso bi. Loolee yëpp mu nekk lu daw yaram yi nga xam nii moom jiiti réew mu yees bi daal na koy dund de. Waaye gis nga sa dëkkam jën ak sa diwaanu Njaga Ñaaw, lam fa dund yëpp ak jaar-jaaram kay daanaka boo bëggee dégg dëgg, L'Observateur daal di say ñëw. Kon kay fi mu ne nii moom Bassirou Diomaye Faye, victoire am bi kay daanaka leer na naññ, te fii ak mercredi kay le Sénat daal di toog ak ñi nga xam ni ñoom ñooy mandataires yi rek. Su ko defee nag ñu mën a daal di boole résultat yëpp tey jébbal ko ki nga xam ni moom mooy Conseil constitutionnel rek. Te fii ak ay bés yu néew dinañu daal di génne nag résultat officiel yi. Ñu yendoog jàmm ba ëllëg, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.